Defee ci yow, noonu laa koy defee ci bépp mbindeef boo xam te yaa ngi ci kaw àdduna. Te su ma neexoon, su may def live, ma woo la téléphone ne la: "Rox, kaay sama live nii, dooleel ma." Man soxla may bi man.
Non, yow sa live day yéeg, yow nga bokk ci influenceur nag, amoore.
Dama la démb on cas on 100K moo ci mujj démb kese.
Macha Allah.
Man soxlawu ma ku ma dimbali, soxlawu ma ko yëga, parce que man ay vie intéressé wu ma, ay live yu bari intéressé wu ma. Man li ma intéressé mooy xeex justice. Yow damaa gis ne yow dañoo jël lu métti teg ko sa kaw pare, wëlbatiku nag di la sot, wëlbatiku nag mu doon ay duul yoo xam ne tey kenn xamul bopp beeg tànk bi. Ma ne lii du ma ko seetaan. Waaw, du ma ko seetaan jamais de la vie. Te est-ce que xam ngeen ne man combat bu ma dugg, barke Seydina Mohamed, dafay am doole? Xam ngeen loolu? Billahi wallahi taala, parce que man adduna bi dañ maa jox cër. Sama live lu ci ëpp man du ma ci def ay saaga wala ma ci def loo xam tey c'est n'importe quoi. Aussi su ma taalee sama live, kenn ku ne da ngay jox sa morom cër. Kii day wax ñu déglu ko ñu ñëpp, keneen wax ñu déglu ko ñu ñëpp. Am na ñu bari ñoo xam tey foofu lan leen di xamee, ñoo xam ne tey ay borom kàngam lan. Yaa ngi dégg? Kon li ma la wax mooy comme ni nga ko waxee, sa ngir Yàlla ak yonente bi, gis nga sa problème mu rak bi nii, gën a ci ñëpp ñëpp ñëpp. Yow nga jëlal ko à part personnel sa bopp, lépp loo koy lijjanti nga lijjanti ko sa, parce que te TikTok justice du fi ñëw di am lu muy lijjanti de, ci police ba lan koy lijjantee. Deuxièmement bi ma la xamal ne gis nga Mimi bu song, Mimi bu Rox mii nii.
Ñam ñu yow tamit.
Waaw, ma ñëw. Mimi bu Rox mii, man moom laa gën a ràññee ci sa team bi. Du wax dëgg fa la, gis naa ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul. Gis nga genre yooyu noonu dafay baax nga bàyyee leen xel, nga ràññee leen, parce que dafa am ñu lay bëgg ak ñi nga xam dañ lay topp ngir lan? Ngir ay vie, ngir ay bës, ngir leneen. Waaw, xam nga tey koo xam te man depuis ba ma nekk
Woon ak inaf nag, mayel nit ñi nag tuuti, dañuy dem.
Soxna si, yow may wala
Nuyu naa leen ñëpp, may ñu wax nag, dañuy wàcc.
On veut parler, waaw, wax dëgg Yàlla.
Ñu décortiquer bii.
Voilà.
Waaw, kon baax na.
Defuñu décortiquer pour génnee gagnant fu mu nekk.
Waaw, bàyyi la ko mu wax nag.
C'est pour décortiquer.
Merci beaucoup.
Li ñuy def nii, dañuy décortiquer.
Merci beaucoup, wax
parce que moo tax ñu fenu naaw yëpp génn.
Beaucoup, dégg nga.
Parce que bu ñu décortiquer.
Aywa.
Zeyna, may ma ma ñam une minute rek. Man li may wax.
Waaw, ñamal.
Waaw Zeyna, xaaral ma Ndumsu ñam.
Numsu ñamal nag tam, Numsu ñamal, dangaa demoon réer nag. Numsu, may ñu ñu ñam nag, sunu yaram daa tàng.
Xaaral ma am fu ma ko tontuwaatee, xaaral tuuti.
xolam neexul. Di def TikTok bi moo ko neexul.
Manumbe. Xoolal, wuyu ma.
Waaw.
Dégg naa mu ngi naan bi mu amee live, bi mu amee avocat fan yii la. Kaay ma wax la, ma maman d'amour gagnant, jour biñ ko woowee rek fanaanal ko foofu noonu garde à vue, ci la princesse mii nekk si TikTok bi, doomu maître Clédor, ci la ma booleeg maître soirée. Kon yow mère, kon yow yëgoo li xew. Maître soirée ne ma pour ma dem rek gis ko 200 000 la avant tout. Kon da nga neex gagnant bis bañ
Jour biñ ko woowee noonu ñu të téye ko, si la am benn avocat, ñaari avocat, benn bi maître yu moom moo ko jëlal, muy maître Diouf. Après si laa dem kii patriote boole maak maître Amdi Naan Njaay. Gagnant même pas 2 jours ba mu avant mu fay def rek, ñetti avocat daanu na. Kon léegi kon nangu nga ne kon gagnant kon am na avocat. Oh, ma foogoon da nga ne amoo avocat. Kon tata, demal nga noppaliku, dossier bi xamoo ci dara. Te am na yeneen ak yeneen yoo xam ne tey jii moom boo ko xamoon tey sa live bi xam naa dina yéeg 6000, waaye yëpp laa dëxëñ ndayam teg di la
sànni. Heure boo ma woowee ma ne la Yàlla baax na, ñu ngi ci. Heure boo woowee ma ne la Yàlla baax na, ñu ngi ci. Yow xam nga ne tey bu doon xam nga tey ci sama dossier bi rek nii ngay toogewaat weer ma, mais man je ne suis pas bête. Xamoo ci dara. Information yi ngay da nga doon woo nit ñi, dem nga ba papay naaru boo ko woowee du ko jël, du la jël, parce que jour bi nga ko woowee si live bi def ko main libre, yëgul woon ne da nga ko def main libre.
Gambien yi ba nga bëggee ñëw ne da nga leen di tëggal, da nga bipolaire, koo ci woo téléphone du la jël. Même sama mag boobu sax, Serigne Modou, boo ko woowee du la jël. Woo nga ko ba sonn, ñëpp nga doon woo pour bëgg a xam ci dossier bi, koo ci woo du la jël. Te man maa ne leen kum ci woo bu leen ko jël, parce que lu mu ci xam day dem tàllaay fam wax ko. Loolu laa amoon ci lu ma lay wax, ma tëjaat tuuti nga neex.
Man li may wax lu leer. Man li ma bëggoon dégg, dégg naa ko. Maanaam dàq na ñëpp, kàddu gi yéen a ko déggandoo. Bu fi kenn taalati live naan ay gañaaw ak ñaañaak, lijjanti leen seen bopp. Problème mu justice la, comprendre nga? Rox mu koy lijjanti ak ay mbokk.
Non, Ndumsu du dem. Waa daf ni sax li war a leer ba pare sax dafa leer.
Voilà, bu kenn taalati TikTok bi nii, xam nga, di def seen yëfu seytaane yi, bëgg buzz, bëgg visibilité ak live yu jug naan non, damay xeexaloo leen kenn.
Lépp leer na.
Muy meer na fi ca yow laa commencé, dàq nan la, dégg nga, dàq nan la, dàq.
Na fi kay kayitam biñ ko dàqee maa ko koy yóbbu léegi ndax jege na ma.
Maa ngi dem di yóbbu ko jox ko ko mais à mais.
Dàq nañ.
Mais en tout cas, félicitations tim bi doon décortiquer, parce que yéen a tax ñu xam fenu naar yu mu doon wax yépp. Parce que nag bi naaru génnee wax, bu ñëpp noppi woon kon kenn du xam vérité bi. Mais ba mu génnee wax, ngeen ñëw décortiquer, ñi am nopp yu baax yépp déglu, dañoo xam ne naaru moo nekk ci ay fen. Parce que début ba mu ñëwee wax, ah, ñëpp ngi naan laay diw kii dafa am agression. Mais gis nga ba mu génnee ba xale yi décortiquer, ci la ñëpp la seen xel ñëwaat ne waa nan lañ mënee agressé nit 18 heures.
Waa moom dafa ne woon Babacar nekku fi woon. Ñëpp ku nekk nag soo waxee ay borom bi baax nekk fi ñuy déglu. Bi mu di décortiquer, xale di décortiquer, xale ñoom Mimi bu Rox di décortiquer, ngeen ñëw ak sincérité yéen ak ñoom Dracris di décortiquer, ñoo leen tax ñëpp xam lépp leer. Kon nag comme nee nañ ngeen arrêté, arrêté leen, merci beaucoup. Mais grâce à vous moo tax lépp leer, parce que bu dul woon yéen tey ñëpp dañuy gëm fenu naaru yi. Parce que naaru ba mu génne dañ koo boot rogganti ko, ñu naan ah kon lii dëgg la, am ñuy dute, am ñu dul dute. Mais Yàlla yéen a tax mu leer. Yéen nag mënoo leen ko génne fu mu nekk, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla génne gañaa fu mu nekk. Mais yéen a leeral suñu nopp, yéen a teg suñu nopp lu baax ba ñu mën a xam ne ah kii kat ci ay fen la nekk, li muy wax ni du dëgg du yoon. Donc nag jërëjëf taan na fi yow, dissoudre nañ la. Donc papier bi man maa ngi ñëw léegi daal di la koy livrer main propre. Voilà, ciao ciao, jërëjëf, kontaan nañu. Mimi nag chapeau à toi, yow kuy jàpp na la jàpp, ku luy ŋànk ak gor bu la gisee da lay téye, parce que ku gore nga. Ba nga jàppee ba tey dawoo riis woo, yaa ngi toog samp.
Merci beaucoup, kontaan naa. Jërë ngeen jëf tim décortiquer, kontaan naa ci yéen. Fi mu ne jàng naa nu ñuy enquêter, xam naa nu ñuy enquêter, kontaan naa Nañu yendoo jàmm ak salaam.
Ñoom Colombe ak ñoom seen ndeysaan.
Rimous tamit chapeau, yow yaa fi andi nu mu fi Panama, andi fi lii ba ñëpp xam lépp. Jërëjëf, kontaan nañu. Tonton la yow tamit live bi fayul benn yoon boobu ba tey.
Dieyna, maa ngi lay nuyu.
Kontaan ci yéen.
Yow amal yow baax rek.
Allez, très bonne journée. Yendu leen ci jàmm.
Ah, salaamaaleykum Mimi, na nga
Noonu la def tey ci suba gi jàmb lal lal bala lal mer.
Salaamaaleykum Mimi, na nga def, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maaleykum salaam.
Alaaji loolu ba sang sama waa ji.
Rox nuyu naa
Suba de tata na fi jàmb na ko.
Mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Nee na xoolal, nee na man musuma honnête ak moom. Ah kon yaa ngi doog a comprendre, ok.
Kon yaa ngi koy dégg.
Nee na man musuma honnête ak moom. Man fan laay honnête ak yow? Man ma xam la bu baax, ngay gajangeer bu mag, man may bu ndaw bi. Musa bi laay carte balance laa doon joué ak yow. Kon yaa ngi koy doog a comprendre nii. Mu ngi naan rok si musta honnête ak man. Musuma honnête ak yow, musuma laa jox vrai dossier yi, dama la doon sànni rek. Heure boo ma laajee ma ne la Yàlla baax na.
Ñaw lii neex na man saaga ba pare.
Même sama frère boobu sax Xoolal sama frère boobu joxu la sax vrai bal yi. Am na bal yoo xam ne jamono ji boo ko xamoon tey xam naa rëkk nga sa life ba mu egg 6000. Waaye man lépp laa dëxañ toog.
Yow foog nga ne man naa la xame nii si TikTok bi. Ma gis ñi ngi fi tëggal ñëpp si TikTok bi, xëy saaga leen fi ay ndey. Fii nga fi defoon tataana fi bu fon Jolof, xëy rëkkal ko fi ay ndey. Fii
Ma gis xale yi nga rëkkal leen, man ma gis sa naan man maa ngi lay convier sama bopp. Xanaa man tàkkoo ma jur. Xaaral ma lal si ba Rimus, maa ngi lay nuyu, ajaratu Rimus.
Ajaratu Rumus mu sell mi.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, maa ngi ñëw, dama nekk ci benn, maa ngi ñëw.
Maa ngi lay fay.
Waa amul benn problème.
Maa ngi leen di nuyu.
Lala tey dégg naa mu xolal mu ngi may jaxase yow de loolu dara du si dëgg, nee ko na teg preuve yi.
Maa ngi leen di
Waxul benn dëgg.
Man mii déglu naa ko bi mu koy kan ma def bruit bi nii.
Est-ce que du ma.
Lala, may ma ñëw s'il te plaît.
Léegi baax na, man mii déglu naa ko.
Lala, yaa may dégg?
Maa ngi lay dégg, waaw.
May ma ñëw.
Ok, ñëwal.
Wax sànq dafa am wax bu mu wax, moom laa koy wax que ay affaire de bu kenn dem ñaanal ma wala nangam. Man yi woowoo ma ne ma kay xeexal ma, yónni woo ma ne ma demal ñaan, kenn newu ma demal ñaan. Man nit ñi ñoo ma woo téléphone ne ma
Waa léegi Rama, yow kon da nga koo féetale sa bopp. Barki démb ñoom julaa demuñu fa ak sama waa tim ba di ko ñaan njekk.
Moo man seetaanu ma ko.
Waa léegi man nag taxaw nag man nag may wax parce que man xaaral rek Rema, su may wax ak yow Rema laay tudd.
Moo tax ma di la wax. Kan tamit léegi nii rek.
Man su may wax ak yow Rema laay wax. Sama waa tim ba fa demoon di ko ñaan njekk démb, ñoom julaa ñoom ña fa yéegoon ñoom laay waxal te wax naa leen ko. Ma naan la Rema ba nga ne ma naam, ma ne la Rema santuma la ko.
Nuyu naa la.
Maa ngi fi ba yaa ngi si jàmm.
Maa ngi nii sama doom ji, foon naa la waaw.
Waaw, maa la gën a foon yaay booy. Lii xew juumte la te nañ ko nangu. Gis nga, nangu dafa jël cëru bañ. Li xew démb mbiru juumte la. Du ñàkk ay nit bu ñuy ànd ñii dinañ am problème wala dara, mais nañu ko rafetal. Parce que man si yéen laa bokk, boo leen am si yow laa bokk sax laay wax. Yow Rox, soo amee problème damay am problème. Te maman bi boobu ba léegi maa ngi ko gis nu mu sonnee ci affaire yi, maa ngi ko gis chaque jour da siy waslu àq, xam nga. Te loolu tamit du neex parce que moom tamit dafa am mbokk, am famille. Du neex ngay xeexal nit, xëy xëy rek dégg affaire yi këpp sa kaw. Xam nga rek lu nekk da nga koy jëlee bu doon yow a. Te gis naa ni que moom ak Remus ak yow mii Rox, yéen a bokk ndey ak baay. Lalal basang mi tamit ku baax la. Des fois juumte fu nekk lay jóge, juumte fu nekk lay jóge. Te wax dëgg Yàlla lii xaju fi, li ngeen fi bëgg a def nii xaju fi de. Yaay booy, yaa ngi may dégg?
Mu ngi lay dégg Rangu. Yow da ngaa baax rek moo tax nga tudd sama mbaax, parce que yow man on se connaît pas. Waaw wala déet?
Dëgg la.
Xamante wu ñu de vraie vie, xëy na peut-être virtuel bi moo ñu boole.
Dëgg la.
Te fii virtuel bi ku ci nekk sa jikko moom ngay àndaale.
Dëgg la. Non, man xam nga man xaw ma histoire bi nu mu demee bu baax, mais dama gis démb li xew parce que man dama leen di suivre, damay déglu cas yi comme ñëpp di xam la moo xew, même bu ma si participer ou pas. Mais dama ni leen li xew nii dama si waslu àq man boog, parce que dama leen di suivre. Boo leen ko jaxase wee, ñun ñëpp ngeen di jaxase, parce que ñun ñëpp ñoo leen bokk bëgg, ñun ñëpp ñoo leen bokk di suivre. Ma bëggoon nag lii xew nii ñu jéem ko arranger. Wax dëgg Yàlla, maman bi bu ñu saagawee moo ñu sañ a saaga, parce que suñu maam la, suñu xarit la, suñu lépp la. Lépp lu mu ñu wax si lu ñaaw, jàpp leen ni que nit ku nekk doomu aadama merul, doomu aadama yamul, parce que da ngay dëkk ak sa yaay, sa yaay bi nga bi la bokk jur sax, léeg-léeg nga xëy téegalanteeg moom ba ni sipp masama koo xamante
Mais Rangu, kii saagakat la, kii lii mooy fiyam. Tey boo ko fréquenté woon bu subaa mu
Man de wax dëgg Yàlla xaw ma ko, du ma fen, man Rox rek laay topp man, loolooy dëgg. Mais boobu ba léegi bi Rox rakk Rox bi amee problème, léeg-léeg damay dugg TikTok yam si ay directam, damay toog di ko seetaan wala ma koy tapoteel même bu ma waxulee. Te dama xam ni que xeex bi ñun ñëpp ñoo ko xeex ba mu yegg si fii. Bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk. Gars yi nañ leen bàyyi mu sedd, jéem a indiwaat lépp si jàmm. Man de loolu laa bëggoon, loolu daal laa leen di ñaan xam.
Waa.
Possible, mais man daf ma tax de semaine passée.
Yaay booy, woo ma waay, xoolal.
Waa, non, dinaa la woo, barki Yàlla dinaa la woo su ma wàccee léegi woo la.
Nekk leen si jàmm ju bëri.
Xam nga man moom mi moom ci moom njëkk mujjeewul ci Rox de, ci man la mujjee avant muy daanu ci kaw Rox. Man semaine passée man ci man nga yéeg ne dooma wàcc, ma ne la man faalewuma la, man comprimé effervescence sax bi ñuy tax
Jour boobu mbollu man mii man maa tax mu fay live bi.
Ak sama bakkanu yaay, billaahi walla li mu doon wax noonu wax ci suba waxi seytaane la. Da doon daf ma bëggoon mettre en mal ak yow ak Rimouche. Daf ma bëggoon mettre en mal ak yow ak Rimouche. Man j'ai bien compris le jeu. Après bi ma ko dégluwaatee laa xam ne kii day fen.
Man keroog Ma benn vocal daan ne ma Rimous nee ko bu gisee benn vocal ba pare maire bi moo am jot bëri ay faux compte, plus de six faux comptes di yónnee boppam ay message naan nii.
maam appel ku ma jot.
Man moo tax keroog ba bay goonee appel am na trois personnes, man nee naa maire bi est-ce que deful faux compte dem créer loolu dem wax leen ko, parce que man sama deuxième sens man du ma nax. Parce que moom nee na ñëw na, nee na moom man lay xeexal. Boo tuddee papa naa 44 ans mu ne bu ko tudd, boo tuddee keneen ki nekk Espagne mu ne duut ba bërki démb nag awuskiti foofu tudd foofu mu ne la du tudd. Est-ce que kon tamit nee naa maire bi est-ce que bokkul woon tam nag ci ñoom ba pare ñëwoon si man di jéem a wut espion, di jéem a wut ay kii, parce que moom man comprendre ma, mais man heureusement man dama teel a comprendre. Man ndànk laa demee ak moom, man ndànk laa demee ak moom. Waaw, man lu ci bëri xamaluma ko, te man 2 semaines laa ko fréquenté, 2 semaines. Te moom laaj ko bu ma ko woowee téléphone benn yoon lay doon wala ñaar. Man ku ne xam na ne man du ma karkaree kenn ci cadre téléphone. Te moom bu fekkee nee na appel li ñu wax da ko enregistré, ngir Yàlla na ko teg, na ko teg. Man menace am yooyu naan bomb yi ma yor ak nangam yi ma yor, man keeru man ndayu loolu. Maire loo yor kattal ndayam teg ko ci table bi. Te dama ne la photo gagnant bu ko tafati, xeex bi génn naa la ci, dàq naa la aca naa bana bu ci bul tafati, bu ci waxati, parce que fi yow xeex bi da nga koy wute ay vues. Yow xam nga ne boo taalee rek yéegal sa commerçant yooyu 300 personnes du la seetaan, mais xeex bi bëggoo koo bàyyi parce que xam nga ne day maye ay vues. Mais boo ko tafatee rek ma xam ne kon yow santoo sa sant baay, yaa ñëwoon di ma jàppale, bëggatuma. Te ki ngay taf ñoo bokk ndey ak baay, man maa tax nga xam ko. Waaw kay, bu ko tafati, sa yoon nekkatul si xeex bi, lu ciy amati dalay bett, benn nouvelle amoo ko. Ah kay.
Ngeen Estati ko.
Waaw.
Yéen ñëpp dagg leen dàq bi ngeen estati ko.
Waaw, soo xëyatee nga gën a pokoleeruwaat. Man dama la woo yow ci sama, man dama la xamoon kii maire bi da doon ñëw sama live sa di ma nuyu, du ma ko faale parce que man musuma koo bàyyi xel.
Jour bi mu amee problème ak kooku noonu, doom ji dem sëy ak benn paa, ci la ñëw sama panel ne comme yéen seen panel dañ leen di seetaan, dañuy waxe fii kaa bi. Biñ demee ba ci biir, xale yi bëgg a récupérer kaa bi, man leen ah, bàyyi leen ko ak kaawam de, parce que mu ngi toog di wax naan waa kaa bi sama kaa la. Man dama ko teel a comprendre te man fréquenté wu ma ko. Ci la ko xale yi bàyyi ak kaa bu ma ne bu ci kenn waxati, bàyyi leen ko ak moom, parce que da doon bàyyi ba kaa bi viral mu bëgg a ñëw. Maire bi buzz la bëgg, yàgg naa bëgg a langaamu ci Soko la njëkkoon a bëgg a langaamu, Soko bañ,
Mu daal di bëgg a ñëw langaamu. Te man ni mu ñëwee ay yaay booy, man bëgguma ko kii jirim, man jirim laa, man xale yi jirim
ñekkate man mooy loolu. Pour man maire bi dafa am yërmande et tout, looloo tax.
Kii dafa bon, kii bu ko faale.
Mais man santuma ko dara, man santuma ko.
Xoolal Rox, man maa ngi wàcc.
Santuma ko ko.
Xoolal, gis nga kii, yaa ngi may dégg, bu ko faale, bu ko toppatoo, bul sóoraale, na wax lu ko saf. Ñun lu mu mën a wax bëgg nañu, muy tàng bëgg nañ la, muy naqari, muy neex bëgg nañ la. Voilà, lu mu teg ci kaw table bu dee preuve sax suñu yoon nekku ci, on s'en bat les
Non, man xoolal, man maire bi man Maire bi maire bi
soxlawu. Déggoo li ma la saaga ma ndey yaa tey.
Taxawal ma expliqué. Non, non, loolu dëgg, parce que gis nga man du ma fen, man du ma wax si kaw. Man maire bi yoralu ma dara parce que fréquenté wu ma ko un mois, kii 2 semaines. Biñ commencé wax téléphone, man ak moom li ñu wax téléphone, est-ce que matul cinq fois, xaw ma trois fois.
Te man heure bu ma woowee ne ma affaire bi foo leen mujjee, man affaire bi man looloo ma tiitaloon di dem bay woo sama frère. Man heure bu ma woowee rek ma ne tekk, bu ma kiyee ma ne ko ah, affaire yi de ñu ngi ci nangam, am nañ ci yaakaar semaine bi nana nii nana naa loolu lépp.
Tata Roro, may ma, maa ngi leen di nuyu yéen ñi nekk fi ñëpp. Man la Soumbara. En fait, oui, man la.
Eh,
Sama doom ji ñëw na, sama doom ji ñëw na, sama doom ji ñëw na. Sumbara, Sumbara.
Aïssatou, laajte naa la.
En fait, man démb si ñu waxoon Rimous que bu Tata Rox su répondre mère na fi, man ci laa bokk. Mais nee nañ nit koo xamul noo koy def nim la def moo tax, waaye nit koo xamante ni nii xamoo leen tamit fi ngeen jëm, koo ni doo ko topp dafa fekk xamul fi ngeen jëm. Man personnellement, j'ai été déçue aujourd'hui. Man su ma déggee une avocate des femmes, Tata Nafi, tout le monde te donnait, tout le monde te considérait, en plus on t'a toujours respecté. Bu dul dara, comme ni la wax sànq, mag nga, kon da nga war a def defu mag. Autant pour moi. Déjà tey su ma déggee tey sa communication nga ni Rox ñamu yabal xam nañ ko, mooy moom moo saraxi rakkam. Hier, je t'ai entendu dire que bu Ngagne Siri génnee yow yaa koy vocal te day porter plainte Rox. Yow bu Ngagne Siri génnee du wax ak yow, parce que yow li nga defoon yëpp da nga ko yàq. Bi nga jëlee yow yaayu Ngagne Siri, du ma wax yaay Rox de, nga yaayu Ngagne Siri nga taf ko di ko saaga. Man dama ni woon bu la kenn tontu. Kon yéen ñi soxla woon sama voix, vraie voix, vous pouvez capturer, vous pouvez le mettre dans vos culs. Yéen a ngi dégg, mën ngeen ko def ci seen biir kuul yi. Yaa ngi dégg? Man na su ma sañoon débat wu Tata Nafi di ngeen koy close. Man bu ma demee ba dégg Tata Nafi ni que li ñu doon accusé Rox c'était vrai, man dama naan kooku jarutul tontu. Donc yow, c'est toi qui disais que tu défendais la bonne cause. Aujourd'hui, tu confirmes que li naa wax dëgg la. Donc man mënuma qualifier nit boobu. Donc ne perdez pas votre temps nekk fii naan lii ba mu defee lii ba mu waxee lii. Non, dossier bi xamu si dara. Man dossier bi man xam naa si, Rimous xam na si, on sait tous. Am na lu xew avant-hier ak il y a 2 jours, il y a 3 jours. Man nag j'ai décidé de me retirer de TikTok et j'ai le plein droit, parce que lii ma gis nii, TikTok du yëfu nit, TikTok du yëfu nit.
Non, dafa am leneen lu xew sax. Waxal ne rek su moom moo la laayfal ba nga dem hôpital. Am na leneen, am na yeneen audio yu ma war a génnewaat ci kanam. Da ngeen bëgg lu salte rek, dina gën a salte. Am na ku bëggoon.
Mais tonton Lala, laisse-moi parler, s'il te plaît. En fait, man mënuma concevoir, il y a 2 semaines yaa ngi tafante ak Lalal di saaga yaay Lalal, Lalal di saaga sa yaay. Donc yéen ñaari doon kaf tafante. Donc hier si Lalal dafa taf sa yaay, nga taf yaay Rox, je pense que y a anguille sous roche, y avait quelque chose boo xamante ne danga ko soxla woon. Man tey su ma sañoon di ngeen arrêté coow li, arrêté tamit ay tontu wante. Tata Rox, yow àdduna ñoo lay seetaan, àdduna ñoo la bëgg, sa panel lépp lañ fay wax. Su ma sañoon dangay xool lu baax li mu def, nga nëbbee ko lu bon li mu la def ak li mu wax. Tey li mu def kenn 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 du ko rafetlu. Def na lu rafet, Boole na ñëpp, ñun ñëpp, on était tous présents. Tey mu dem tourné waat dëpp bestam wax leneen. Peut-être elle est un peu fatiguée, peut-être tamit xeex bi dafa dem ba mënatu ko continuer. Mais tata Nafi, nous on te respecte jusqu'à présent, mais franchement tu nous as tous déçus. Parce que mënoo taxaw nga ni je défends la bonne cause, aujourd'hui nga taxaw nga ni genre li nga doon xeex yépp ay fen la. Nga baal ma si boppam jëm bu toll ni yow. Ce qui veut dire que ni yow kon yow li nga doon défendre depuis un mois 10 jours si ay fen kese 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 nga ñu doon xëcc. Parce que man dama ko wax rek si appel, man ko tey li ñu lay jiiñ bu ma demee ba mu leer ma yow yaa ko def ma dal sa kaw.
Aysatu Aysatu Aysatu, maa ngi dégg mu naan ma Rema yàq nga ko. Bu ma yàqee Rema, tegal ndayu affaire yi si table bi. Man maire bi tolloo, xaaral tuuti rek, xaaral tuuti Aysatu, may ma, Aysatu, may ma. Xam nga maire bi fi mu toll nee na day manipuler man Taxawal rek, xaaral.
Ah kon Rox ñëpp nga yàq. Ma jaaxle sax man, xanaa ñëpp nga yàq.
Non, xaaral Xaaral, wuyu ma. Xam nga nit bu fekkee da ngay wax ak moom téléphone wala mu nekk vocal, te comme nee na moom day enregistré, tollootuñ nag ay moment wax nga diw lii, wax nga diw laa. Maire, tegal preuve yi ci table bi. Yow man duma la fréquenter 2 semaines. Bu fekkee da nga ut ay allié, nga ut say allié. Man xam nga ne man ragal nekkul ci man. Man damaa sekk ak yow ay ya ah kon de 2 semaines. Yow kon ci 2 semaines yi ma la xam nga ne yàq naa mbol, yàq Rema, yàq kan ak kan ak kan ak kan ngay def diviser pour miere ña noonu.
Ak amour bi ma am si yow wuy ma wuy ma ak amour bi ma am si yow, tata Rox.
Kii musuma xam ne fenkat la. Ah, kii yow mën na sos de muy sos noonu.
S'il te plaît, arrête arrête de te justifier, arrête de te justifier, franchement parler yow. T'as pas à te justifier.
La mag dama ne la du fen. Man nee naa ko man bu fekkee moom damaa yore safaan na ko teg kay.
Attends. Non, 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 mais attends, attends.
Man nekkuma man bay boo mais mu naan ko booy génn may dëpp dëkk bi de.
Wuyu ma, arrête de te justifier.
Man nekkuma ci yooyu. Man
Si tu as quelque chose à dire, dis-le à Réma.
Rox pourtant Plume mu ngi lay wax lu am importance mais nanguwoo koo déglu.
Woo ko téléphone vous en parler. Lan ngay nekk di wax?
Plume mu ngi lay wax lu am importance mais nanguwoo koo déglu. Plume, ñëwal, yaa ngi wax lu am importance.
Lan ngay nekk di justifier? Arrête de vous justifier. TikTok bi da ngeen mën a justifier bopp pour nit ku nekk li mu bëgg a dégg lay dégg. Man soo may wax, man ce que je veux entendre loolu laay dégg. Bàyyi justifier wu, bàyyi détail bi, ba leen détail bi, ba leen ko mu tàpp ay poojam. Dafa na mu tàpp pooj. Lan la? Gis nga ci pandaw lañ toll. Gis nga dossier bi, ku si nekk woon si dëgg doo fekke buy bànneex bi di egsi. Je vous le dis, affaire yi jeex na ba pare, c'est presque fini. Donc amul pour ngeen nekk fi way boo yoree sama lii vraiment la boo yàqee vraiment yaa tey sa xarit la, c'est ta porte, on peut dire. Donc t'as pas te justifier naan lii lii li am importance mooy Bu mu tafati.
Dégg naa Rema sax xaaral mais ma mais ma ñëw Aïssatou. Aïssatou. Mais ma s'il te plaît ma ñëw. Dama ne Rox sama sœur la te loolu TikTok bi ñëpp xam nañ ko. Yaa ngi dégg, ñu dem ba gisee ba mu gis samay doom, may gis ay doomam. Kooku lu mu ma wax bëgg naa, lu mu may waaj a def bëgg naa. Yaa ngi dégg tam Rox moom xamoon xam na li tax man. Yaa ngi dégg, ba ma commencé xeex bi continué wu ma ko. Minimo xam na, Samba Kane xam na, ñeneen ñi Rimus xam na, yow Aïssatou yow mii xam nga. Yaa ngi dégg, parce que sama doom dafa feebaroon ba entre hôpital 3 jours ba 4 jours. Yaa ngi comprendre, moom xam na, waaw.
Yow man Rema, yow man bi nga waxee sax dama ne la Rema yow épargne wul ci détails yi, da nga yor doom te da nga yor njaboot.
Continué.
Comprendre nga? Man loolu laa la wax. Te peut-être tam yéen ñi nga xam da ngeen demoon sax toog am ngeen sax nag raison, parce que kii day soppeeku. Xëy na lii bu yéen bu leen fa fekkoon yëf yi mën na tourner ci yéen wala mu songu leen. Man bi nga ma waxee dama ne la carrément sax demal nga toog.
Man mii bi may mujjee yëg si panelam tata Rox man daf ma toroxal.
Man bugguma loolu sax. Man gis nga loolu noonu man damay gêner.
Man Nafi Kane daf ma toroxal.
Parce que man bugguma tey jii yéen ñëpp da ngeen di dem Sénégal. Man maa ngi dégg mu naan ay damay ñëw Sénégal ak man Sénégal man su ma fa amee soxla man dama fay dem di man rayuma nit, rayuma kenn. Mais man xam nga lan laa mënta comprendre, man ku ma tooñu tooñu ma la te maire bi defuma ko dara. Nee na nag mu ngi jéem a dëbb gàtt gi di jéem a tuumaal genre truc yooyu noonu. Yow dossier bi xamoo ci dara te xoolal lay dem dem na ba pare bay wéy na mbuus. Yow boo mënoon maire bi sax nag xoolal dañoo umoon. Yow da ngaa bàyyi turu gañaa rek, macha Allah, ñu commencé am ay nouvelles yu neex. Moo tax dama la koo ñaan rek bul tafati photo bi. Yow kay tàllalal rek, merci rek, merci rek, parce que da nga ñëwoon ànd ak sa poids.
Yow li ma numbe wax yépp tata Rox Wuyu ma wuyu ma Déglu ma, dama bëgg nga déglu ma tata Rox, écoute-moi.
Waaw mosoo bëgg gañaa. Jàppale ñu rek ngir Yàlla doy na sëkk.
Li ma numbee wax, tu l'as déjà dit te def nga ko. Jaratul muy taf photo Gagnant parce que taf na su lu ne yaayu Gagnant si bàmmeel ba taf ko ba pare. Donc t'as dit ce que t'avais à dire.
Je pense que le débat est clos. Continuez votre combat. Ku am leneen loo live nga live si lii c'est inutile. Man bi ma demee ba ñuy dem bay créer ay audio, on le met sur TikTok disant que lii mooy voix wu Rimous. Ñenn ñi taxaw di ko confirmer que Rimous musul nëbb sa vraie voix.
Ñuy taxaw naan way Aïssatou ba muy jotee ak lalu pour lii la woon, te nous tous on était présents. Góor di jigéen, ngeen war a xam ni TikTok bi, on dit que c'est virtuel, mais c'est que des mensonges. Et t'as bien fait que étalé woo sa dossier rakk si TikTok bi. Donc si su ma amee juste un conseil à te donner, mooy que yow nga arrêté di te justifier. Ku la wax ni yaa ma wax lii, bàyyil loolu. Yaa ngi def ay combat yu ëpp importance. Dañu jàppoon que ni suñu jàppee sa rakk, Rox dootul exister.
Non.
Là tu es encore plus.
Aïssatou.
Wuy ma.
Aïssatou.
Wuy ma. Lii ñuy wax strong tey nga ëpp doole.
Xaaral ma wax xaaral Aïssatou. Aïssatou, may ma lii.
May ma wax.
Parce que man day am loo xam ne day ñëw si man, bu ñëwee après dama koy fàtte, may ma. Ma wax la mère bi.
Non, mais da nga war a Yow, man li ma la wax, da nga ko war a def sa Rox.
Xaaral ma explique. Non, xaaral Aïssatou.
Da nga war a bàyyi bàyyi di di justifié wu.
Aïssatou, dangaa xam lan laa bëgg a wax, doo ma may sif yow ma ci maire bi de, dama leen di wax stratégie maire bi.
Xam nga papa na 44 ans dafa def li muy def, mu xëy nee na nag day kali kalilu.
Maire bi dafa xëy na day kali kalilu. Yaa ngi dégg, xam nga kali dafa jékki saay ne waaw, sama tim bi léegi bëggatuma ci problème, dàq naa ñi na ñi ak ñi ak toog. Maire bi ne yee day kali kalilu, te fekk yow de maa ngi ñee bokkuñu situation de. Man la ngaa muuma, man la ngaa muuma ci yow, yow yaa ma forcé, yow yaa ñëw envers man. Man ci TikTok bi, man sa live musuma koo seetaan. Fii nga doon live di am ay 60 personnes ak 50, nga xëy naan da ngay kali kalilu noonu far yëf ya mooy yow ci kan ngay kali kalilu. Rox mii soxor musuur leader bu toll ni man maa ngi nii ci di xol live minimum rek 5000, yaa ngi noonu 1500 ngay laal, nga naan da ngay kali kalilu. Yow da nga am koy dàq muy kali kalilu di jéem a aaral naan ay remaniement ak yooyu, mel ni nit ñi dañoo langaamu si yow. Faalew ma la, dama laa bàyyi nga saaga ba doyal, te man li ma la wax du deñ. Man du ma la mës a saaga, du ma la mës a tontu. Di nga saaga ba sonn, di nga taf ba sonn, di nga saaga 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 ba sonn, du ma la mës a ràccal fii naan, parce que man du ma xuloog mag. Ma wax la nag bien précisé, man sama moroom laay xulool boo xam ne bejjaawlewul, waaye mag mu bejjaawle tubaarikàlla temps ay joo tubaarikàlla temps Isawara ba léegi ak Lambada ak tubaarikàlla Kunta Kinte. Barki sëñ Fàllu Mbàkke, du ma xuloog yow di tojal sama bopp. Loo ma wax baal naa la. Boo doon saaga fii ba suba du ma la tontu, nekkul ragal de, mais xam nga lan laay bañ, bugguma ku ma kar ndax xale bu ndaw laa. Saagaal ba suba yow lii en bi dang ma koo amaloon. Man yow ku dégg sa ni ngay waxee xam ni yow dang ma jàppaloon en. Même man bi may ñëw si yow, man xam naa ne man mosoo maa bëgg. Man xam naa loolu de, aka ma laa xam, man dama xam nit. Moo tax xamaloo ma dara, moo tax sama dossier rek xamoo si dara. Xam nga toogoon nga ne amul avocat, léegi ñëw nga nee nga xaw ma yow yaa tax te ba pare mère nga bàyyi sa bopp bi ngay may importance. Xam nga barki démb danga ma menacé naan ma damay xaar nga taal teg musique, ma taal teg sama musique. Nga xëyaat naan waaw dangay teg musique, jooy nga ba dagg. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke, bu fekkee yow meer jooyloo nga ma, man ay reetaan nga ma def, Yàlla nañ ma teg ci jaag yóbbu ma Tuubaa. Man dama lay xool di la ree naan keng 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 keng. Barke salaatu faatiha, damay xool di la xool di reetaan. Bu ma rombee nii moom sa dagg, man moom seetaanu ma la, ndax man ba nga commencé laa da la ni yóot ba nga ñëw ma bloqué teg, jàpp sama ñaambur, jël sama WhatsApp bloqué la teg. Comme nee nga nag dañ doon wax téléphone, bu fekkee dama la doon confier loolu ragal du ko def. Dem ba tey yaa ngi waaj naan bomb yi nga yor, waaj bi doy na, kattal ndayu li nga yor yépp ci table bi. Lii laa am ci lu ma lay wax. Duma la saaga, duma xuloog yow, duma xeex ak yow, moraaluma ak yow. Mais xeexu gañ siri bi moom, boo tafatee photo gañ siri bi, ma xam ne nag sa jom jox nga ko Yaayaa Jàmbe maire mu yóbbaale ko Guinée équatoriale.
Waa léegi Tata Rox.
Génnal ci sunu famille, te sunu famille bu ci woowati kii que ce soit, bokkoo ci sunu famille.
Waa maa ngi leen di
Bokkoo ci sunu famille. Man su ma bonee ba bon bon bon, sama famille accepté na ma, te nii ma mel sama famille bëgg nañ ko. Lijjantil sa famille. Bu fekkee amoo amuuru famille, ñi may woo nañ arrêté, bàyyi ma di ma woo. Bu leen ma woo saagaw ma.
Ñi lay woo, wuyu ma, ñi lay woo, ils ont raison de t'appeler.
Daa t'as dit ce que t'avais à dire, donc nekk fii di tontuwante ak moom jeex na, bu fi waxaat.
Rox, su ma nekkoon Rox sax damay, su ma nekkoon Rox sax damay wàcc live bi dem noppal.
C'est bon, c'est
Waaw, c'est bon, c'est bon, voilà, moo gën, moo gën. Bul yéegaat de, c'est bon. T'as parlé l'essentiel, wax nga li nga war a wax, mënu ma même ma ñëw après.
Taxawale sama xulóowaale dama ko namoon.
Voilà, kii may ma.
Xulóowaale dama ko namoon. Xaaral yow mën na mënti ko mën nu yow.
Ay plume, ay plume, xaaral.
Yow man nu waay.
Ma ne ko voix bi atti na de dara bi sax. Ma ne ko
Dama sonn.
Yow Plume Blanche, ba ma woyalul tey dama lay yóbbu sa police laa lay yóbbu. Dama woyal man.
Non, ndum sa retour am na doole.
Ma ñëw, ma ñëw.
Waaye maa leen di bàyyi Tata Rox rek moo taxoon en fait tey am na yoo xamante ne nii su ko defee rek day ñaaw si côté wam, comme rango bi mu yéegee sànq, y a des gens ñoo xamante ne nii ils vont pas comprendre, dañuy wax que ni genre kii dafa irreconnaissante, duñ ko defal, du ko gis et tout, alors que ñoom ñoo lay xeexal, ñoom ñoo lay xëccaat tamit xeex la. Donc jarul muy nekk fii ni di justifier wala muy tontu, na continuer si leen war a nekk. Tata na fi peut-être xelam dina dellu si waat, mu xam ni carrément elle a fait des erreurs te li mu def nii, elle peut pas être avocate des femmes ba pare femme bu tëdd di nelaw si biir ba melam mu sulli ko di ko saaga. Kooku tamit problème am la, moom la. Mais nag sama waajo mu si yëngal nga àdduna bi de, jaxase nga dëkk bi. Man gis nga dañuy taf naan kii mooy Rims, kii mooy Rims, je me suis dit que du ma génn, du ma xeex ak kuy wax Rims. Mais en tout cas yéen ñëpp am leen jàmm. TikTok du yëfu nit, du vie. Maa ngi delluwaat sama rukk.
Jàmm.
Mun ko bi balaa ngay dellu, setal ma, setal ma ñëpp.
Man mii sax kii nu mu tudd émi, maa ngi wàcc. Nekk leen ci jàmm. Ñu yem ci jàmm ak salaam. Bonne journée.
Bonne journée. Waa Aïssatou, yaa def say capp noonu. Dara kari nee na nga setal ko nga dem.
Yéen a may dégg ah?
Ñoo ngi lay dégg.
Wax nan.
Ñoo ngi lay dégg.
Dàq Nan leen.
Xaale ma def public mën numbe may ma def public. Waa collagène yaa
ngi répété suñu dàq bi.
Man am na ku ma buddi de, xaw ma kan la.
Mini moo yow.
Waaw, du ngeen bàyyi buddi waate bi nag.
Ñuy buddi waate ni baa doole bay bëgg a dee.
Baa doole da lañ def.
Léegi ana dafa dem léegi nag wii ma may doole ma bàyyi ma wax, man dama nekk ci waañ bi su moo tax ma leen di bàyyi ngeen wax. Mën numbe kenn déggu la, sa ventilo, sa biru bu xurum xurum la. Y a trop de bruit kay.
Dàq nañ leen, dàq nañ leen, dàq nañ leen. Toog leen, toog leen seen kër. Bu fi kenn taal naan ay géej gi yéet la. Dàq nañ leen, voilà, dàq nañ leen.
Rema yow yaa ma buddi.
Non, billahi sama loxo dafa jàpp, dama génn.
Xew bi daal neex na ba pare. Man daal li may wax daal, Tata Rema.
Mais ma s'il te plaît ma ñëw.
Waa ñëwal, ñëwal. Da ngay jaay de ko day jaay de.
Dama ne Collagène baax, ku bëgg a jeex, ku sa biir di lang, ku bëgg a sew, ku bëgg a am teint bu glow, numéro bi secrétaire bi ni leen numéro bi ci suuf, 77 515 67 98. C'est des produits allemands.
Allemagne ñoo ko defal, du produit benn dëkk, suñu produit la. Mixa ku ko bëgg, crème déo bi nga xamante ne mooy toj Sénégal, yaa ngi dégg, maa ko am, maa koy jaay. Maanaam da ngeen dugg ci page bi.
Boo leen duggee ci page bi, sama prix duma ko fi wax.
Numéro bi mu ngi foofu, lépp loo leen bëgg mu ngi foofu. Ngeen def capture, ngeen envoyé ma ko WhatsApp. Ku bëgg a jeex te slim yoo xamante ne Allemagne lay
duggee, fii ci Allemagne lay jugee, waa Allemagne ñoo koy defar.
Danga koy jël, yaa ngi dégg, nga naan, nga sa biir jeex, nga daal di rajeunir, nga am teint bu glow. Collagène, collagène yaa ngi nii, teint bu glow.
Yéen bëggoo leen lu baax te bëggoo leen glow de, rayante rek ngeen bëgg. Yéen a ngi dëgg. Teint bu glow ku ko bëgg mu ngi nii, c'est poudre collagène. Ku ci bëgg rek
Dangay abonné si man wala nga dem sama page, numéro baa ngi foofu, nga capturer. Crème déo am na, numéro bi 77 la, 515 67 40
98. Mu ngi noonu, Mariama Talibé Cheikh mu ngi noonu di leen ko bindal ci commentaire yi. Na bar, na numéro bi gën a bar, na gën a bar, na gën a bar, na gën a bar. Merci Rita Luxe, na gën a bar, na gën a bar. Yaa ngi dégg, Sips ak Tampico moo fi jaaroon di leen indil publicité.
Bi nga xamante ne mooy glow skin, bi nga xamante ne mooy poudre bi nga xamante ne mooy collagène. Yaa ngi dégg, Allemagne fii lañ koy defaree.
C'est pas des poudres chimiques, c'est pas des poudres du n'importe quoi, c'est des
poudres très fait et bien fait ici en Allemagne. Collagène am na, ku ci bëgg am na. Waaw, ku lu waay bëgg daal, perte de poids, prise de poids, lépp am na. Da ngay
contacter numéro baa ngi noonu, xale yi di ko dugal. Léegi suñ ko dugalee, yaa ngi dégg, ngeen daal di contacter, capturer, dugg ci page bi, capturer. Ku ci mel ni ki nga xam mooy Awa Seck, boo leen seetloo fan yi baat bi xaw na wàññeeku ndax day jël ci produit allemand yi. Moo tax fu mu ne nii dafa jekk, tabaarakàlla, xaw na jeex. Moo tax léegi buy wax da ngeen koy dégg, ñendaxiti dootul wal ci bakkan yi di jaar ci put bi. Léegi nag numéro baa ngi noonu, da ngeen koy capturer. Numéro bi c'est numéro Sénégal.
Da ngeen koy capturer. Lu waay
Capturer leen numéro bi, ku ci bëgg rek.
Je pars là-bas et j'achète tout, je vous donne. Lu Sénégal di jaayee 3500, crème déo yi, xaaral ma wan leen ko, bi nga xamante ne fan yi mooy toj dëkk bi.
Numéro baa ngi noonu, capturer leen.
Bi nga xamante ne ñàkk pokotaan, xetu pokotaan jeex na fi. Xale yu jigéen ñi, kaay leen set, kaay leen xeeñ lu neex laa woote.
Ah, kaay leen rajeunir, kaay leen glow, ngeen glow, rajeunir, mel ni gis ngeen temps yi rox, gis ngeen ko nu mu glowee. Waaw, da leen di tooñ rek naan fii laay fii, mais man xam naa fu muy dugg ndax secret yi ñun xam nañ ko. Waaw, fii ngeen di ñëw, waaw, ngeen dugg ci page bi, capturer lépp loo leen bëgg, mu ngi foofu. Perte de poids, prise de poids, milkshake, coupe faim, ay bonbons yoo xam da nga koy macc, li nga koy gën di macc, ay kii gel de douche, ay ni ñu ko wax ci sax, raxas sa suuf, pompe sa suuf, yépp daal am na, mu ngi si page bi. Ku ci bëgg da ngay dem capturer. Waaw, lii daal laa fi laa doon publicité di leen ko wax.
Waaw, merci beaucoup. Awa Awa Mbaye, jëlee numéro baa ngi ci suuf. Jël leen ko, ku ci bëgg rek jël leen numéro bi.
Mimi, yaa ngi dégg mu naan sama baqata yi, man xam naa ne sama baqata yi dérangé na ko.
Tudd na ko ci de.
Léegi ku bëgg question jaru ngeen ko, comme dañuy live, yaa xam nga.
Mi ni da ngeen di live. Ku bëgg jarul question, après da ngeen di may contacter WhatsApp. Loolu Numéro baa ngi noonu.
Numéro baa ngi noonu, jël leen ko. Dugalaat ko taalibe Serigne Babacar.
Léegi li ma bëggoon wax
ci problème bi. Yaa ngi dégg li may wax, roxtu laa ko Tata Nafi. Am na loo xamante ne xam nga rafetul, bu xasee ba am am na, xam nga nañu ñoom ñaan ñëpp, xam nga roxtu na bàyyi roxtu sax moom xam deful sax moom ndax saagawu ko, xam nga waxul dara. Tata Nafi moom mooy Xam nga du nii parce que moom bu meree Noonu lay def.
Tata Nafi ko ñoom di ko saaga, na ko bàyyi. Wax ji jeex.
TikTok bi ñu xam nañ ko, yaa ngi dégg. Léegi nag wax bi mooy
ngeen focus si li ngeen di focus, ngeen bàyyi coow, parce que nit tamit kóllëre da nga koy sàmm. Même Tata Nafi bu ko saagawee, même Tata Nafi bu defee dara, même bu nekkee 40 jours yi sax, na ci tànn benn jour boo xamante ne
rafetoon na, na ci tànn benn jour boo xamante ne sax yéen ñëpp fa ngeen daan nekk, minimum yi fa la daan nekk, Rimous fa la daan nekk, keneen ak keneen fa la daan nekk. Yéen a ngi dégg, ngeen nekk fa di kontaan ak moom, naan ko maam, naan ko yaay. Àdduna bi c'est que nit ñi ñoo tollatul ci ay détails, ay defante.
Àdduna bi boo am na foo xam boo ci tollee nit da ngay daw loo ragalut. Waaw, même bu nekkee benn fan sax sóoraale, ah, nit ki kat defal na ma ko ci nga xool loolu.
Nit tamit day neex a waxal.
Wuyu ma, nit tamit boo ànd Day neex a waxal.
Nit day neex a waxal. Neexut a waxal, dof la.
Parce que démb yëg nga fa, yaa ngi dégg nga yow yaa njëkk a yëg ñaan, man ma yëg ñaan. Boo ko bàyyi message si WhatsApp am sax tontu ma, parce que dama nekkoon ci live xale yi, fa laa nekkoon ci toute la journée, may di leen dégg.
Loolu yëpp dëgg la, mais awa
Dañuy waxtaan rek. Non, man damay, man ma xoolal, man damay wax, damay waxtaan, damay wax rek.
Ñun ñëpp benn la, même buñ dee àndee xel rox, man mi rox woowu ma, woowul kenn. Ñun ñëpp ñoo jugoon def suñuy kii di ko jàpp, di ko
soutenir. Ndax lan metti woon na metti goo xamante ne parce que ñu yor rakkam tuumal ko tëj ko, koo xamante ne xamul dara, ñëwul ci réseaux sociaux bi, deful dara, mu ñëw ñu jël ko tëj ko. Ñun ñëpp ñoo ñëwul suñu bopp, kenn woowuñu.
Man ba may ñëw, man jour boobu, man li ma am ci darajay rox
sax mosuma ko am. May aw ba tey mosuma am gaynde, mosuma am sax balen, mosuma am vélo, mosuma am ku ma battre moo amee darajay roxu la.
Nit da ngay xam nit dafa am loo xamante lu mu
ci doon dafa am lay seet. Tey ñun ñëpp ñoo ànd doon di xeex, mu metti lool, ñu song bay bëgg a daan xeex bi. Démb yow yëg nga ne ko nañu bàyyi, man yëg naa wax ak xale yi sax, billaay ñu may ma ci ma tata aw, ñun bàyyi nañu.
Doon coupé live bi, ma woo ko, mais nit bu fekkee da ñëw di la nettali, yow bul déglu, dama nga woo rox su téléphone nga ne ko ah lii ak lii moo gën. Am na loo xam rafetul, nañ leen di ànd àndoo dëgg dëgg dafa neex. Nit ki boo koy jàppale tey, mënu ma ne dama bëgg ma numbe suba ma jekk-jekk saaga ndeyu ma numbe, bu ma xëyaatee àndatan ma numbe, loolu du ànd.
Ànd na sincère. Nit looy def ko sa propre gré, lu mu metti metti nañ leen di dëggu. Kuy ànd ak nit ànd la moom dëggu. Man tey foo compte duma saaga, may saaga Tata Rema. Nit def na foo compte Awa Seck fii di saaga Tata Rema.
Mais Tata Rema dafa ni tekk ba mu ñëwee kat Mimi dana ko déedéet, du Awa Seck. Lii la ko Mimi wax, mu ne ko Awa Seck am na ko def sa photo fu ma fekk di ma saaga, te xam Mimi xam na ne ñoom xam nañ du man, parce que man aw ma faux compte. Du kay ñi def photo rox rek ñooy wër di saaga, du kenn mooy def photo Ousmane Sonko di saaga. Bu faux compte, man ku ma def faux compte rom ma ñëw sama live di ma saaga ndey,
Du ma saaga borom compte bi, yow laay saaga sa ndey ba nga tooy ma bloqué la sànni la ci xaj. Dañuy bàyyi xel ci loolu, dégg nga? Du kenn du tey rox ni def na photo am rek rox moo ba di saaga, déedéet.
Man nit ku nekk
Man damay dëgg rek laay wax, nañ leen di rafetal. Man mënu ma xeexal tey Tata Rema, suba ma jàpp Tata Rema sa nangam taanu ndey, rafetul. Na leen di rafetal. Nit loo mënul def bu ci dugg.
Man boog Awa Seck nit damay reconnaissant, man damay xam ni man ëllëg soo gisee man nu ngi ni ñaata at ma jàpp ko,
Su ma doon tooñ ba suba dama am cër bu ma ko jox, respect laa koy jox parce que daf ma ko ji.
Danaan toog di xeexal Awa Seck, di sonn ci Awa Seck. Rok na ma numbe ba ma doon saaga ndey ba suur ma ko bàyyi. Kenn mënu tax ma wax ma numbe lu ñaaw, kenn mënu tax ma wax tata Rema lu ñaaw, kenn mënu tax ma wax tata kii lu ñaaw. Kon nañ leen di rafetal bu ñuy àndandoo, te li jeexagul sax, li affaire bi tas nii, nañ leen arrêté surtout loolu. Parce que man bu ma woowee tata Nafi ñaan ko ni ko nañu bàyyi, na war a bàyyi, na bàyyi, na bàyyi lii mu jeex benn yoon quoi. Rox su tamit ma koy wax tamit, moom tamit na kon ne voix bi mu nekk nekkatul n'importe qui.
Loolu laa wax.
Yàlla bàddil na ko, lu mu laal mu dem, lu mu laal te Yàlla dimbali na ko. Yàlla mooy def ni mooy defar, comme que Yàlla defar na la, yow waratoo di tontu. Yéen nag, yéen ñi nga xamante yéen a bëgg Rox.
May
ay man kii, ay man kii, Yàlla kii maa ko yëppi, noppi naa.
Naan Rema tais-toi wa Rema, il faut arrêter. Je pense que yéen ay nouvelle ngeen ci TikTok bi, vous me connaissez pas.
Du ma leen tontu man, xoola ñii du ma leen tontu.
Yéen ay nouvelle ngeen.
Naan ma wàccee
Mën naa mën naa siif. Jarul sax ngay tontonteex ñooñu di
Yéen ay gan ngeen.
Ñoom ñi ngi wax pour ñoom, man kër gi dama fee ñëw pour tey rek.
Ñoom ñooy wax loolu noonu, mais ñun entre ñun xamante
Opéré leen seen tunu nday fële.
Ku ko fi bind wala nga wax loo ko, je te bloque et je te
Moo tax yow dëggal bal bi foofu, bul tontu.
Dem xooli beneen laay.
Ñun xam nañu.
Vraiment bul tontu commentaire yi.
Defoo leen seeni photo génnul, seeni photo nday nekkul ci TikTok bi. Ngeen bëgg TikTok bi, yéen kenn du am jàmm. Yéenay ñëw créer dem ca Tata Nafi. Tata Nafi ñee ñun taf nañ la sànq rek. Yéen am na ñu doon ñëw naan ko taf nañ sa photo yaay di duul. Boo leen pare ñëwaat ci live fu Mimi, Mimi taf nañ sa, taf nañ Roxu, mu nga taf na rak Roxu. Ay duulkat ngeen, bëggoo leen jàmm. Bu tey ji ku yéen ñooñu di créer seeni faux compte, di dem ci live yi di jaxase, di duul, lu yàqu yéen a koy yàq. Nit di nga gis dara sax mu lenn la Roxu sax moo tooñ, mu lenn tafaan Tata Nafi sax moo tooñ, nga ñëw sax wax lu rafet bala nga def lu rafet pour rek jàmm am. Ndax démb neexoon na, soyons pas hypocrite. Démb dafa neexoon, yéen ñëpp ñi nekk fi fa ngeen daan
Opéré leen seen tuunu nday fële, ay gan ngeen, kenn xamu leen.
Sa bàjjen mu leen di waddal ci suuf. Barki de moo njaay ngeen ma fekk sama live di ma boole naan tata, naan tataarema waxati Tata Nafi daf ñuy toroxal. Ma ne leen sama gat newu ci, delluwaat leen ca live fa ngeen toog, parce que yéen a ko nangu, yéen a nekk ca live fa, yéen a fa dem. Nit doo hypocrite. Yéen a fa doon nekk guddi ak bëccëg, yéen a fa doon nekk, Yéen a fa doon nekk ak moom.
Kenn xamu leen.
Mu leen di vuruj ngeen koy accepté, mu leen di toroxal ngeen koy accepté, mu naan leen fay leen taal leen ngeen koy accepté. Kon tey bu coow am, yaa ngeen dégg, ngeen fàtte démb di xool ne saaga nañu, ndax mu ngi leen doon saaga fan yële yu ci yàgg, mu ngi leen doon saaga te accepté ngeen ko. Bu leen ñu fatt, bu leen ñu sonal. Nit soo ko bëggee doo ko indil coow. Même soo leen bëggee Rox wala accepté ngeen ko. Bu leen ñu fatt, bu leen ñu sonal. Nit soo ko bëggee doo ko indil coow. Même soo tax laay wax Rox mu ngi ko naan yaay sama yaay, yaay duma la tontu, yaay saaga ma, yaay tojal sama cottu ndey, yaay waxal lu la saf. Kon yéen li ngeen war a def xam nga mooy lan? Ngeen rafetal diggante yi, parce que nit soo ko bëggee doo ko bëggal tak chaque jour di ko coow, di coow, di coow, di coow, di ko coow, di ko dugal ci ay coow, ñu koy taf, di taf yaayam, di taf papa. Mais arrêté.
Nañ opéré seen tuunu nday fële, ay gan lañ, kenn xamu leen.
Léegi nag bu nit ñi waxee dëgg ngeen ne kii moom dafa triste, kii moom dafa seytaan maa.
Vraiment yaa tey, voilà, eggalil naa la ko, yaa tey, yaa tey jël say distance. Nit ku nekk soo
Ñëpp xamoon nañ ne sa doom daa feebaroon nekk hôpital.
Mënatul woon sax nooyi bu baax. Loolu jarul ngay expliquer pour mi nga xam ne moo mooy ndeyu mbili bi, xam na lan moo la téye. Ñun ñi xam nañ li la téye. Kon ñi ngay expliquer soxlawuñu nga leen di leeralal, seen yoon nekku si. Nañu jàpp lu leen neex. Ñii bu ñu tax ngay wax bay fëtti fëtti, jaru ko, da koo jarul. Ñi ngay waxal sax xamoo leen. Ay faux compte looy waxee ak faux compte boo xam ne xamoo ku nekk si ginnaaw compte bi. Nit keñ bu ñemewee day dëggal boppam, andi vrai compte am, wax la li mu lay wax face to face. Ku jarul sax ngay tontonteex ñii. Bon, ma commencé, nuyu naa leen yéen ñëpp. Mandumbe naka mu yaa ngi si jàmm? Bi nga ñëwee ba léegi gisantewuñu. Yaa ngi si jàmm bu baax?
Fay nañ la.
Mimi, maa ngi lay nuyu. Rita.
Ñoo ngi lay fay.
Awa Seck, ma belle, ah Tarema princesse, nuyu naa leen yéen ñëpp.
Vraiment Jaruñu ko.
Gis nga man
Say noonu sax mën nañu ñëw di bind pour bëgg nga wax.
Soo leen bëggee dégg dëgg, man li fi xew ni yëpp damaa xamul lan moo ko fi jar pour commencer, parce que bu dee affaire Panama bi, Panama bi maa ko doon gérer. Bu dee affaire Anita ak Alex Thiam la, loolu maa ko doon di gérer. Man maa woo Alex Thiam, man mii maa woo Anita ne leen tey damaa bëgg dëkk bi wàcc.
Kon coow li mën na, parce que ñooñu bu ñu ñëwee ci Panama lañ naroon wax, te andi nañ fi keneen ak keneen ak keneen pour ñu wax ci Panama bi, te problème musul am. Te foog naa wax nañ fi sax naaru papam nan la ko juddee te problème amu fi. Ne yaayu naaru nan la def ba naaru juddu te problème amu fi. Taa maa ko téye de. Anita mu wax ay bal, foog naa loolu yoonu kenn nekk si, parce que life roxu lañ ko defee. Bu dee yàq jigéen ñu ngi yàqante entre ñun te kenn jugul défendre benn jigéen. Xanaa kay dangay am loo bëgg a défendre ak loo xam ne bëggoo ko défendre. Dëgg bu ñëwee dañuy wax dëgg bi, bu ñu paree ku nekk jaar gauche wala droite. Alex Thiam maa ko woo, Anita maa ko woo pour ñu Panama nag. Wax ji ba tey leeragul, te wax jooju dafa war a leer. Te Anita dégg na fi wax boo xam ne neexu ko, muy lan? Nee nañ ay cagala, ay xawma lan, c'est-à-dire dafa jóg pour yàq jigéen. Gis nga, nit booy tracé, da ngay tracé nit, da ngay véridique, nit yi mën laa respecté. Parce que Anita boobu noonu mënuñu ko tooñ mu revanche am, ñuy naan Anita dafa vulgaire wala Anita dafa jóg pour jigéen. Anita mënuñoo génnee ay vidéo fóonante woon jox ko sëñ Bada pour yàq ko, ñu koy mën a di ko audio ci suuf, di ko jéem a tënk, mu am fulla wam ak fayda wam ne faalewu ma loolu yëpp. Te pourtant ñoom bëri nañ ñu tënk, bëri nañ, parce que Panama bu dee ay plus de 100 personnes ñoo fa nekk, cinq personnes génn, ana 95 personnes yi? Dañu waxante dëgg. Nekkul nit ki dafa am fulla wam génn wax ay wax fii, ñëpp ay vulgaire, kenn innocent wala innocente fi. Fii amul innocent, ñun ñëpp a vulgaire, ñun ñëpp ay kooba lañ. Xanaa kañ par degré la, day am ku la gën a yàgg ci milieu bi ak ñoo xam ne dañuy doogu rampe, ñuy doogu yegsi. Kon Anita bu génnee wax ay balam, loolu moom la engagé, yoonu kenn nekk si. Biñ koy tooñ kenn défendre. Tey bu génnee bëgg a défendre boppam, wax li nga xam ne moo xew, te moom rek a mën a wax lii xew, moom donc moo mën a wax lii xew nag. Alex ba ici leuse du wax, te ñoom trois ñoo nekkoon, ñoom trois ñoo partout. Bu dee moom assumé na partout am, keneen ku assumé wul, loolu sa problème la. Mais Anita bu sentiree wax, day wax ba leuse. Kenn mënul téye Anita, kenn mënu koo wax li nga wax ni doo ko wax, amoo ci droit, parce que am na si plein droit. Seen micro yi am na si plein droit, mooy borom kaa bi, moo moom kaawam. Ma jàll si loolu. Man mënuma comprendre, xaw ma un mois ñaata jour ñu xeex benn xeex ba si cappaandaw bi mu des tuuti, lii des moom tuuti la, ñu jékki-jékki bëgg a salte lépp pour lan? Awoush Kitty li na wala baaxul, Awoush Kitty li muy jaay baaxul te day lor jigéen ñi. Loolu ñëpp si war a xeex, ñëpp si war a wax. Ku si waxul dangaa naafik. Diw sa kanam, après mu jural la ay jàngoro, nga mën see am ay cancer yu kenn xamul. Loolu jigéen bu dul jigéen sax, àdduna jigéen nit ñëpp a war a génn wax. Waxuma jigéen kese de nag. Médecin bi li mu wax démb lu leer naññ la. Jigéen bu ko diw sa awra, góor wàcc si sa awra di ko mar, mën na see amee cancer, cancer xaw ma nu mu tudd, mën na si am seer. Nga jël sa bagage dugal ko foo xam ne dañ see diw ay affaire yu ñuul ak kenn xamul, nga jël say bagage dugal ko foofu noonu. Te góor bu leen fàtte ne seen bagage yi dafa am trou, trou boobu noonu lu fa dugg da ngeen fa du am infection, góor day am infection tamit. Kon c'est risqué pour jigéen comme c'est risqué pour góor. Góor bi mën na ko bañ a def si bagage am, jigéen def ko si bagage am, góor gi dugal foofu noonu ay bagage am, affaire yi dugg ko, mu amee si cancer am. Te wutul woon loolu noonu. Plaisir 5 minutes jarul cancer, plaisir 5 minutes jarul 250 000 ba après nga war a fay ay 10 millions, 15 millions, 20 millions. Nañ ko évacuer, dañ koy utal visa, dafa war a dem Espagne, dafa war a dem Italie, dafa war a dem France. Médecin bi ñooñu ñoo ko mën a faj, waa Sénégal mënuñu koo faj fii nii nii nii, di sonal di tànkal nit yi, alors que lii yëpp yaa ko yóbbee sa bopp te mënoon na ñàkk. Lii yëpp mënoon na ñàkk. Man nag action bi tellement que dafa gaaw, action bi moo gaaw ci boppam, saaga yi moo gaaw ci boppam. Te ñoom Dara def lan lañu def? Ñoom dara defuñu dara, defuñu dara. Dëgg rek a neex Yàlla, defuñu dara. Roxu yàgg na di xeex, xeex na fi Aliou su ba ñu jàpp ko, xeex na fi keneen ak keneen koo xam ne li muy jaay bu dee danger la, dañ koy wax. Kon lan mooy problème bi? Changement de veste tourné ak man comprendre ma sax wax ju rëy yii di yëpp. Comme nag Roxu jël na décision finale am, mooy bu kenn waxati ci dossier bi, parce que dossier bi ku xamul xamoo, mais dossier bi mi ngi xanaa kay ma ngay bañ a xam, mais dossier bi mi ngi avancé, te ku xam xam na ne avocat am na depuis ci commencement bi ba ñëw la avocat am. Bañ nañ ko sax ba waa Team Rox ñoom dañoo ut seen ay avocat tamit teg ko ne avocat ñu ngi nii. Rox am ay avocat boppam. Kon bu dee avocat rek, ay avocat fees ngay bi am na ay plainte, ay avocat yu bari. Coow li du waxu avocat nag. Avo bu doon avocat moo koy génnee, Ngañ Siri foog naa génn na bu yàgg. Avocat yi doy nañ sëkk, te changement yi am foofu noonu yépp avocat yi ñoo ko lijjanti. Du ma xuus si loolu parce que dossier bi borom sax xuusu si, kon du man maay taxaw naa dama siy xuus. Li ma si xam du ma si xuus. Heure wax bu jotee, ñi war a wax dinañ génn wax. Heure wax jotagul, heure wax moo jotagul. Ay Ngañ Siri dafa dem si lieu yooyu noonu, mais mënoo taxaw ne Ngañ Siri demul, nga tourné waat dëpp Siri dafa dem. Ngañ Siri musul dem, ñëpp xam nañ ne Ngañ Siri musul dem, te liñ fi décortiquer kenn du ko fi defaat. Li ñu waroon wax ñëpp wax nañ ko, xanaa répétition lay doon, mais fi wax dara loo xam ne waxuñu ko woon wala dañ koo fàttee wax, kenn fàttewu fi wax dara. Ay kàngam ñoo taxawoon di décortiquer, di wax loo xam ne day dugg si nopp, waxuma ay xale de, ay kilifa, ay kilifa toog di seetaan, di bàyyi li ñuy def yëpp, toog di déglu ay xale yu ndaw, xam ne xale yu ndaw yi li ñuy wax lu yenn maanaa la. Kon affaire yi kenn mënu koo saltel, kenn mënu koo yàq, parce que dara, au contraire, au contraire, lii sax daf see baax, baax na si ñii. Lu waay xam na ko bootee doomam wala moromam. Ñii aw gauche nañu aw gauche, ñii aw droite nañu aw droite, ku nekk tracé sa yoon. Fii la waroon yem, yem na fii nii, c'est tout. Ku nekk na dem yoonam, li si des yoon, justice dina ko liggéey. Comme ni nga ko waxee, bu benn panel taal, kuy taal ambiance sa ambiance, wala nga gérer beneen dossier, wala nga def leneen ak leneen ak leneen. Mais kaawu gagnant bi, croix rouge ba keroog muy génn mbind bi taal life intercontinental, ñiy war a yéeg yéeg foofu noonu. Di close na. Kuy toog di saaga, boo sonnee di nga noppaleeku. Wax ji close na, wax ji yem na fi. Santatuñu kenn pour mu taal, xanaa kay leer na. Ku am sa règlement de compte nga def fu bopp, nga def, nga jàkkaarloo ki nga bëgg a jàkkaarloo, ngeen def seen règlement de compte. Ngeen bugguma saaga, ngeen tafante, def lu leen saf. Fu nekk tàpp li nga yor. Boo yoree sa koy nga dóor xëcc ba mu taxaw. Ku bëgg a def sa règlement de compte, jaaral si tuur nit ki, nga ne ko yow laa amal problème, kaa ñu tojante ay cottu mbay. Foog naa loolu leer na pour ñëpp. Man nag lii laa amoon pour wax. Bu ma sentiree mimi, su ma la gisee ngay def débat bu ma intéressé, bu ma sentiree wax si, dinaa def sama demande ñëw wax dara. Su ma la fekkee ngay ambiance di musique, ma am envie déglu sama musique, dinaa yëg tëj sama micro déglu sama musique. Leer na pour ñëpp. Waaw. Kay Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Leer na nañ.
Mais nag su ma sañoon Roxu sax bëggoon naa mu fekkee lii. Su ma sañoon dama genre Amazon bi ak borom ndel fondel bi ak beneen xale bu jigéen boo xam ne ku mën a wax, ñu def ay audio pour mu jàll xalaas ak beneen bi nu mu tuddati sax, xalaas ak jàppale leen ma dundooy
Waa xalaas ak tës.
Ak tës, merci beaucoup. Bëggoon naa nag balaa mission bi di fin mu jàll xalaas ak tës. Ñu doogu tëjee mission bi foofu noonu.
Te bëgg naa tamit, parce que Mame Matar dafa nekk mission boobu tamit, mission la pour ñu wax ko carrément ki doon saaga imam yi, parce que dafa amoon ku doon saaga imam yi. Mame Matar jot na si, mais dafa dem voyage, dafa nekk si mission wam. Dañoo war a continuer foofu noonu, wax ak Mame Matar, wax ko loo xam ne moom lay xeex te dafa war a génn, parce que mënul ma Demba wala ma Samba ko fi sol lu vulgaire mu génn def la plainte, nga dem wuyu ji yoon, nit toog saaga imam te dara du ko si fekk. Man daal loolu mooy sama mission, ñaar yooyu noonu. Bëgg naa balaa wax ji di close, ñaari mission yooyu noonu dox mu am fin bokk. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Loolu moo nekkoon sama li ma bëggoon sànni.
Non Mimi Mouche, xaaral, dafa am lu ma bëggoon wax léegi mu leer benn affaire.
May ma rek, sànq ba léegi ñu ngi may.
Antoine, may ma ma ñëw.
Non, Antoine,
Dañ ma fiy wàccee léegi rek.
Non, kenn du la wàcce, tonton Antoine, ku la wàccee
Tonton Antoine, xaaral ma ñëw, kenn du la wàccee. Mimi, dafa am lu ma bëggoon a wax léegi, muy liñ ne yéen a doon nekk si tata Nafi, ñu leen di Nafikaan, ñu leen di toroxal ak di leen def lii. Ñun ñëwuñu ci TikTok bi pour wane suñu jikko, ah, ko ñu toroxal. Ñun liñ leen jaay mooy ñun on était focus, lijjanti ñu ka nga xamante ni dangay matt di ëf di gas di suul. Ñun duñu tim boobu, ñun amuñu tim, ñun on est free, ñoo raw saxaaru juin wu yàmbaa ba ca Bob Marley. Nous on est free. Bu ñu kenn waxati naan ay yéen a demoon fe, kon yéen a toogoon ba ñu dem ba ñuy toroxal ba ñuy ñëwaat, toogaat leen seen ruq yi ngeen nekkoon. Ñun ñu doon toroxal amul bu kenn waxaat lool. Bu ko waxaat lool, damay yëg, damay jël défense team bi, parce que ñun ñoo fa nekkoon. Ñun ay xale lañ. Benn maire bu biddeewam fay du jël suñu énergie di ko taalee biddeewam ñun.
Dara kare bàyyi noonu mu jàll, yaa ngi comprendre.
Non, Mimi, bul tëj sama micro. Non, Mimi, xaaral.
Buy ma.
Non, Mimi, bul tëj micro bi, xaaral rek. Man j'ai toujours été respectueuse. Mais
parce que li ngay wax ni xam naa ne vraiment moo ko fi waxoon.
Yóbbaaleel yaru nga, dangaa am éducation, ça veut pas dire que ku jot nga paaxu la. Sama xaaju rido kenn du ko taal.
Non, bàyyi noonu rek.
Tu vois ce que je veux dire? Waaw, kaa bi jeex na, ku leen a tasaaro. Ñi doon ut vue fu mu ne nii, ñoo ñi doon ut vue ñoo mer, mais ñun utu vue, ñun du live ñu TikTok. Nous on n'est pas des gamers, ñun géemuñu. Tu vois ce que je veux dire, Mimi? Ñun ñëpp ñoo nekkoon nag H24, daan passer les nuits et les soirées et les journées ensemble di xeex benn cause. Éclatement am na, ki ñu tëj borom kurus ki wér dina yëlëb na seytaane yi nekkoon ci rang bi yëpp, na ñëpp dem. Nous on est trop fiers parce que on n'a rien fait déplacer. Mais pour en cas maire wala paa bu tojotoo buy ñëw naa yéen a doon dem ñu lay toroxal, ñun même bu ñu toroxalee dañ koy nangu, parce que ñun li ñu doon xeex suñu gëm-gëm dañ koo gëm. Tey quand même.
Mais kenn demul fenn sax, ñëpp a ngi fi.
Génn bëgg acharné sur les plus faibles. Nous on n'est pas faible, on a été éduqués.
Wuy ma, Rox li muy bañ mooy
panel yëpp nag dëbb ci ndeyi kaani ba mu neex.
Wuy ma, Drakari, xam nga Rox lan wax ji ci boppam, jël gañsiri taf guddi suba ngoon di wax, loolu lay bañ. Yaa ngi comprendre? Dafa doy sax la répétition est di répété rek, répété, répété, instant bi répété kese moo fi nekk.
Ne nii moom Dàq na ñëpp ngir
Voilà, Mimi.
Yaa ngi comprendre?
Yàlla May leen ñu rek.
Mimi.
Waa ñëwal.
Depuis ce matin maa ngi bëgg a wax ak yow, mënuma ko.
Waaye yow univers la maye noonu wala loolan la?
Dégg nga, Mimi?
Waaw, maa ngi lay dégg.
Voilà, depuis ce matin yow rek laa bëgg a waxal, moo taxoon ma yéeg ci panel bi. Bi ma yéegee aussi wax naa, fekkuma la fi boobu dangaa jàpp. Mandumbe xamuma il ma loolu c'est pas grave parce que fii xamante wuñu.
Respect.
Sooy manqué respect nit ki, non, may ma rek, man de grâce, may ma rek, may ma rek. Man lépp lu may wax c'est may
Dinaa la may, dinaa la may, mais doo ma sosal. Yow yaa ni ma naa tëj sama micro.
Non, non, non.
Man na pourquoi loolu lañ jotee.
Ma ne day def écho, ma ne day def écho.
Manqué wu ma la respect de.
Après nga ne nekkuñ fi di wax xaw ma sëriñu tarixa nga. Man du ma sëriñ, man je suis catholique.
Bàyyi leen seen yi ngeen di def.
Waaw, mais kon bul ma wax non, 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 may ma rek. Si yaa ma wax sëriñu tarixa, du dëgg. Sequñ ko.
Loo de tigre.
Xamante wuñu. Man ci laay fu Mimi laa yëg. Mimi li xam ko mooy
Dama laa xam. Eh, yow doo ànd ak dal, àndal ak dal. Man lijjantiwu ma la de, waxal ak Mimi nga wàcc ma.
Antoine. Concentré wu rek Waxal waaw.
Voilà Mimi. Voilà, non, li ma bëgg a wax rek mooy li xew rek ci manque respect bi ñu ma def depuis ce matin. Six fois wàccee yégal, wàccee yégal, mais xam naa ne su nekkutoon sa panel du ma yéeg pour wax dëgg. Man dama laa xam, moo tax ma ne non, xaaral ma yéeg ma wax. Yaa ngi dégg Mimi, li may wax mooy li ma ñor mooy la petite sœur de Gansili kii, la petite sœur de Rox fa mu ne. Lu nit di wax leneen safuma. Tey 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 mun naa wax ne ma tooñ parce que Rox moo ma dugal TikTok. Man xaw ma TikTok te man wax naa ko maintes fois parce que vie bi TikTok di mener du pour Antoine. Man li ma ñor mooy la religion, que tu sois chrétien ou musulman. Ku foog nag ne aussi TikTok amul bàkkaar, lu la neex wax, continuel ci loolu. Dama koy répéter, su yeboo ku nekk mu yore bic bind ko. Lii ñëw du épargne kenn, ku ne dina ko gisal fa mu ne. Nga nekk Espagne, nga nekk Italie, nga nekk Sénégal, nga nekk fu ne, Yàlla bi nga xam ne moo sàkk asamaan seeg suuf, sàkk nit ñi, dina jël mondam. Xaw ma ko, mais ku ne dina ne nem ba mel ni soow bu way. Ça fait ku ne xam ne lu bon baaxul, lu baax c'est ça. Man loolu moo ma ñor, mais ay saaga ak leneen ak leneen ñorul Antoine. Li may wax mooy ku ne mu respect moromam comme boppam. Li nga xam ne buggoo ko, bu li nga xam ne buggoo ko, bu ko wax sa morom. Li nga xam ne nanguwoo ko, bu ko morom. Man lii moo ma ñor, leneen ñoruma, leneen ñoruma. Bañ naa ko bi sax xaw ma ko, dama koy jéem sax, xaw ma ni ñuy yëgalee, xaw ma ni ñuy, loolu ñoruma. Ku may wàccee tout le temps aussi di yëgale wàccee safuma, parce que Yàlla defuma loolu. C'est ça, Yàlla moom.
Lii tamit, lii tamit.
Ndumbe, bàyyi ko mu wax.
Yàlla baax na.
Nan la ko fay micro bi?
Si moom la, dafa mel ni dafa am problème mu réseau.
Waaw, dëgg la.
Pour yéen ñi may bind ay commentaire, man faalewu ma seen tuunu nday, réglé leen de yéen ci TikTok bi, man ñi ma xam.
Waaw, et vraiment merci beaucoup Mimi ci li nga xam ne depuis ce matin maa ngi bëgg a yëg sa panel pour wax ko. Maa ngi lay remercier ci loolu et jërëjëf. Voilà beaucoup.
Merci beaucoup. Merci beaucoup Antoine. Ok. Last week. Last
Antoine, yow déjà rek, yow sa micro bi bari na bruit te it bari nga histoire.
Yàlla baax na.
Mimi. Lu bees, ça va? Manumbe.
Waa naasi.
Manumbe, nam naa la de.
Raw naa ngi.
Ça va Mimi, man xam nga ci li ma doon bëgg a wax sax moom la dara.
Waaw, non.
Ñun nekkuñu fee pour ñu ñuy wàccee.
Non.
Xëy na li ñuy def yëpp Rox moo tax gañ si loolu la rek. Te gis nga bi waasee man ci ma gëj a gis foofu pantre ba rek laay nekk.
Waaw, ñu bëri dañ koo bàyyi.
Fii ñàkkul fayda.
Kenn ñàkkul fayda moom.
Kenn ñàkkul fayda. Ñun ñëpp ay mère de famille lañ, dañoo yor suñu ay njaboot. Bu ñu ñëwee di jàppale Rox la ñuy jàppale, te li Rox wax ñun ñëpp d'accord nañ ci, na ñëpp arrêté taf. Kenn ku nekk looy def nga def ko ci yow ak ci Yàlla rek tax. Ndax man lii ku ma waxoon ne ma fii lay mujj, man dama am mbetteel bu rëy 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 rëy. Waaye nag ñun waa Pantre fier nañ ci, musuñoo taf benn photo.
Waaw.
Lii moom bett.